Di Info 7 TV ak Leeri TV, ñu ngi fi nga xam ne mooy ci buntu permanence bu Pastef, fekk fi ñi nga xam ne ñooy patriote yi. Ñu fekk kilifa goo xam ne nag mu ngi def benn photo Ousmane Sonko, ñëw ko garam mbubu, ŋàbbu kurusam goo xam ne mat na 2000 mètres yu manqué tuuti boo ko nattee, ndax moom sëñ bi sax kurus gi moom kenn mënu koo ŋàbbu, ndax dañ ko ko ŋàbbale. Di naan gatsa gatsa, ñu bàyyi ko rek moom it nga xam ne ni gatsa gatsa googee mu nam ma addu, mu daal di ko addu fii ci Info 7 TV. Mbokk yi, ñu da bàyyi ko mu nuyoog mbokk internet yi. Kilifa gi, ñu ngi lay nuyu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Sëñ bi nee na salaamaaleykum wa rahmatullah.
Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ku ci ne sa tur ak sa sant.
Ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ku ci nekk sa tur ak sa sant.
Di leen jox seen wàccuwaay.
Di leen jox seen wàccuwaay. Kenn sëñ bi nee na ginnaaw bu loolu jàllee, ki ñuy wax Seydina Ousmane Sonko, sëñ bi nee na moo njëkk a jébbalu ci moom. Sëñ bi njëkk a jébbalu ci moom, mu yóbbu ko ci daara ja, di ko jàngaloo ba mu jàngee ba noppi mu koy bayloo. Loolu lépp nag doon tàgg sëñ bi rek. Kurus gii mu yor, Seydina Ousmane Sonko mu sell moo ko joxoon. Moo taxit bi mu ko woowee barki dem ne ko ah sëñ bi dama bëgg ñëw Touba. Sëñ bi ne ko lépp lu ma jàppoon naa ko bàyyi, lu ma xat-xat. Ki nga xamante nii moom la ñu wax Ibou Nab borom biir bu rëy bi, biir bi mu gënee rëy, sëñ bee ko wàññi woon. Wante nag ginnaaw Ousmane Sonko mu sell bi nee na gasa gasa dañuy gën a yokk biir bi rek. Ki nga xamante ni moom mooy nekk soxna Marième Faye Sall, bi mu feebaree di wëndeel dox ak a wax, sëñ bee ko fajal. Sëñ bi nee na ginnaaw gasa gasa am na, dañuy yokk rek. Waay waay yokk. Wala fi nee na yokk cere ci dolli ñaax, cere si naa ko caaxaan baaxee. Sëñ bi nee na mooy dolli meew bisi poobar.
Jërëjëf mbokk yi internet yi Info 7 TV, kooku mooy sëriñ bi doon dellusiwaat si li nga xam ne nag mooy kàddu mi moom doon waxaat ci li nga xam ne mooy bis bi ak lii di meeting bi nga xam ne moom la waa Pastef war a amal fi nga xam ne mooy ci Mbacké ci Porokhane.
Waa Mbacke ña nga ca. Dañuy raat, dañuy raat. Ay de kon nañu dem. Waa kon
Ñu ngi fii nag di xaar kii di président Ousmane Sonko ngir mu ñëw, ñu daal di dugg si biir dëkk bi jox kàddu gi nga xam ne ñooy patriote yi nekkoon fii.
Wax leen ko gaay, wax leen ko gaay.
Ngeen topp ñu ci kanam ak yeneen i patriote fii ci Info 7 TV ak Leeri. Jërë ngeen jëf mbokki internet yi Info 7 TV ak Leeri TV, ñu ngi fi nga xam ne nag mooy ci permanence bu Pastef fii ci diwaan bu Touba. Ñu ngi fi nga xamante ni mooy ci permanence bi, ñi nga xam ne ñoo jógee ba Dakar, kii di coordonnateur Pastef bu Kër Massar, moom mu ngi nii, ñu daal di ko nuyu rek, bàyyi ko mu nuyu mbokki internet yi. Moom ginnaaw bi nga xam ne ñu ngi ñëw fi nga xam ne mooy ci mitinu Pastef bi ñu war a amal file ci diwaan bu Mbacké, ñu nuyu ko rek, bàyyi ko mu nuyu mbokki internet yi, ñu dugg ci biir laaj yi ak tontu yi. Kilifa gi, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Ñu ngi leen di ziar bu baax, di sant Yàlla, di jàllale nuyoo bi ci kilifa gi dëkk bi, sëñ Mountakha, di ko ne Yàlla na fi yàgg te wér, téye ñu dëkk bi bu baax, macha Allah. Donc aussi dugg Touba rek sant Yàlla la, dugg Touba rek sant Yàlla la. Te aussi li ñu fi dugal Touba mooy li maam yi doon bañ rek, voilà, ndono bi sëñ Touba bàyyi fi rek moom la ñuy bañ, nooteel moo ñu dugal fi tey Touba. Donc ñu amoon meeting bu ñu demandé woon pour ñu defoon ko fii à Touba, comme meeting bi ñu defoon Kër Massar. Ñun nag ñu nekk ay responsable département de Kër Massar, bokk ci six communes yu Kër Massar yi. Suñu kilifa di Seydou Diallo, bokk nag moom tëgg lu réussir loo xam ne Sénégal yëpp, àdduna bi ñu ngi koy waxee ci Kër Massar. Donc ñu ñëwoon tey pour defan la même chose wala li ko raw fii ci Mbacké. Loolu moo ñu indiwoon fii ci Mbacké, waaw.
Ginnaaw bi ngeen jógee waaj ba démb heure bii, ñu ngi ne ñu ne woon duñu autorisé monsieur meeting bi, préfet gàntaloon ko. Yéen da ngeen mujj daal di yebbeeku def ay kenn kenn ñëw, wala da ngeen jël oto daal di ñëw fii ci diwaan Mbacké?
Waa maanaam ci projet bi daal damay njëkk tàmbali sax ci ñàkk interdit wala interdiction wala aussi yéex a interdire. Ñu ngi koy bëgg a miis, ñu ngi koy bëgg a miis, ndax réew mi commencé na ci loo xamante ne aussi maam mi liggéey nañ ko bu yàgg, mu ngi commencé yàqu. Li maam mi tabaxoon ci démocratie, Ak ci république ak ci administration muy commencé yàqu. Nit bu la yëgalee ne lii laa bëgg a def, da nga koy teel a noppal wala nga solal ko yére bi. Bu ko defee dépense am ak déplacement yi sax ñii doomi aadama bañ cee nekk en danger, parce que aussi nit déplacé wu, sa vie est en danger, déplacé wu distance ba fii nga ne ko lii la fi tax a ñëw amut, ndax ci benn jëmm dong la. Loolu moom du jikko ju rafet, du jikko ju ñu fi xamoon Sénégal. Donc administration commencé na jaawale état commencé na jaawale gouvernement en place ak administration ak état. Loolu moom dañ ko commencé jaawale. Donc loolu laa nekk. Mais ñun suñu ñëw moom il fallait ñu ñëw, ndax suñu kilifa nga xamante ne muy Ousmane Sonko, maanaam projet bu yàgg la, liggéey boo xamante ne c'est du jamais vu. Ñun projet bi dañ koo gëm, mais yaakaar ñu ñun sax dañuy fekkee njëriñu projet bi, mais xam nañ dina am ñuy fekkee njëriñu projet bi, xam nañ ko waaw. Donc projet bi maanaam ñun dañ ciy def suñu temps, def si suñu xaalis, def si suñu ñàkk pendant des années. Loolu di yaakaar ne dina am ndono goo xamante ne ci Sénégal wala ci Afrique dañuy ñëw sokkalee ko comme yeneen réew yi ni ñu sokkalee ko. Donc projet boobu nag li koy daaneel bu dee am na jamono yi comme ñun ñu ko fekkee ne duñ nangu mu ko mu daanoo suñu loxo, day àgg rek, day àgg rek.
Léegi bi ngeen déggee ne daal dinañoo bañ a autoriser lii di meeting bi tey, préfet li mu évoqué mooy li ko waroon déposé trois personnes la war a doon. Ndax loolu yéen na ngeen jàpp ne maanaam motif la boo xam ne préfet da ko jël rek ngir bëgg a gàntal seen mbir mi, wala daa am lu mu ragal, wala da ngeen jàpp ne mbir mi politique da cee rax? Parce que gis nañ démb ba léegi ku ci mel ni sëñ Cheikh Thioro, discours yu bëri dañ jàpp ne préfet day politique, te préfet moom ku ne xam ne administration la yor di ko doxal. Ñun tey da ngeen jàpp ne mbirum politique la, te bu dee mbirum politique kan moo ci war a dugal loxoom ku dul préfet?
Waaw, léegi bu ñu ci loolu moom boo dégloo honorable député Sëñ Thioro Mbacké, ndax responsable bu mag la, am kilifte bu mag, am dal, dañoo xam te dëgg te Yàlla tax. Déclaration bu démb bi li mu wax, man waruma ci am sax leneen lu may jaar. Mais nag lu mu ci mën a yokk maanaam mooy préfet bi loi 74 bu mu utiliser ak loi 78 toujours saa yu ñëwee loi 74 amatul benn kii. Xëy na aussi moom moo ci toll, amul leen ci lu muy jàpp. Il fallait que moo indi jiixi jaaxa boo xamante ne ñëpp xamoon nañ que lii moom tegu ci fenn, te àdduna gi yëpp xam nañ léegi 74 bi mu indi tegu ci fenn. Léegi nag fii Touba Sëñ Thioro nee na benn nit déposé na ñu autorisé, ñaar nit déposé na ñu autorisé, ñett nit déposé na ñu autorisé. Léegi laa moo waral nangam bu 10 muy laaj deux personnes amul fenn. Bu dee loolu amoon na ci diggante bi, donc Touba moom naka jekk moom interdiction bi teguñu ko fenn, parce que ñu ngi koy commencé miin. Ndax li tax ma wax loolu, ñun Kër Massar dañoo jàppoon ni que le 21 moo nekkoon su dëkk ba président Ousmane Sonko waxoon ko, ñëpp di ko dégg. Ñu demoon pour déposer le 21, ñoom waa Benno Bokk Yaakaar dem déposer le 21, même heure, même lieu. Ñun waa Kër Massar ñu pousse événement bi ba le 22. Loolu indi Ousmane Sonko le 22 à Kër Massar. Yàlla dogal aussi ñun ñëpp waa Kër Massar ñu génn dem teeru ko, waa Pastef yëpp d'accord na génn ñëw teeru ko, teeru boobu mu lañ ci àdduna bi yëpp di wax ba tey. Donc lu mel noonu bu amee, ñun jàppoon nañu ni waruñu ñàkkaat fayda, parce que jour boobu ñoom defuñu ko le 21, ay xale ñoo doon fubal ba dem seen yoon, timis jeex ñu ñibbi seen ko dem sangu ji le 21, dara dara xewut, dara fekku leen ci aussi. Maanaam këll-këllee bu ñu këll-këllee administration préfecture ñoom déposé le 21, dara fekku leen ci. Ñun ñu ñëw le 20, le 21 ci guddi déposé suñu bagage, monté suñu tribune ba def suñu meeting le 22, mu réussir uniquement pour bañ coow. Mais war nañu mën a am bañ a am ñàkk jom ba bu ñu jàppee encore le 10, ñoom ñu jàppaat le 10 même lieu. Nañu xamante dëgg quand même, même lieu à Mbacké. Donc coow li nañu waxante dëgg, Sénégal ñëpp a ko bokk. Bu ñuy defee nii ñu bàyyi leen, bu ñuy defee nii ñu ne ñi dañoo am fitna. Loolu tax ñun imposé ñu le 21 à Kër Massar, bañ a coow, bañ coow te amuñu coow.
Léegi yéen jàpp leen ne comme politique si ngeen ne, ñoom it dañuy def politique, da ngeen nekk ci politique, te politique nag ku ne xam ne ay stratégie la, ñoom it seen stratégie lañ tegoon pour jéem a fexe rek ba wàññi seen doole ngir réussir bu ngeen amoon comme ci côté mobilisation Kër Massar, ngeen fexe ba bañ a am fii ci diwaan Mbacké.
Ñun leen laaj nañu am programme. Ñun dañoo am programme, ñoom nañu am programme, nañu wuti programme. Ñun mën nañu programmer au sud du Sénégal, ñoom ñu programmer au nord du Sénégal. Du ñu gisee sax nañu am programme, nañ gëlay wax nañu am programme, nañu bàyyi ñàkk jom. Fu ñu ñun fu ñu woote ñu fekk ñu fa. Ñàkk jom googu nag moom na wax dëgg Yàlla moom la réew mi di bàyyi, réew mi bàyyi nañ leen ndax seen ñàkk jom boobu noonu. Lañ la ñuy def ñun bu ñu waxee Kër Massar ñu ne Kër Massar la ñuy def te defuñu ko, Touba ñu ne Touba la ñuy def te defuñu ko, ñoo xam te dëgg. Léegi nag à la longue depuis démb c'est coro bu mu jotee interdiction bi boobu bagage yi wàcc na, bagage dañ koy fay, ñii dañuy déplacé wu, coût boobu xaalis la. Te parce que mooy parti boo xamante ne éléments yi ñooy financé seen bopp. Xaalis bu yàqu ñu bëgguñu ko, bëgguñu di gaspiller xaalis. Bu ñu toogee sax dans la gestion luy yàq xaalis la ñuy bañ.
Donc payer ay bâche ba pare ñëw ñu ne meeting bi fomm nag, affaire yooyu noonu, loolu gaspillage la. Il faut que les gens prennent les responsabilités. Bu ñuy annuler, ñu annuler très tôt, parce que une semaine avant la ñu déposé. Bu dee baaxut tamit aussi, deux personnes, ñoom gisoon nañu deux personnes ñoo déposé, nañu wax rectifier, def leen trois personnes. Mais doo xaar ba le jeudi nga ne deux personnes nga déposé te ñu déposé une semaine avant. Loolu du politique, loolu politique la quand même.
Léegi yéen a ngi toog fii di xaar, jamono ji 16 heures jot na, président Ousmane Sonko mu ngi ci dëkk bi, fii lay jaar ci permanence, ngeen dugg wéyal seen caravane wala nan la mbir mi na ma demee?
Moom kay moom lu mu ñu wax, fi mu ñu woo ñu wuyu ko fa, fi mu ñu woo ñu wuyu ko fa. Yàlla dogal na tamit aussi mosu ñoo woo ci loo xamante ne conscience ma xam nga ne lii rafetu wala lii baaxul. Dañoo xamante dëgg rek, lépp lu mu ñu woo droit la, te droit comme bu tumuranke nag, faaw mu am ñu xeex pour droit dellu si waat. Droit moo fi tumuranke, moo tax ñuy xeex pour droit dellu si waat. Loolu dong la. Fi mu ñu fu mu nekk nii moom mu ngi fii la nekk Touba. Ñun dañuy ñëw ànd ak moom Touba, ndax moom lu mu sacrifié, ñun xaaju génn wala sax sacrifié wuñu ko. Kon aar ko rek laa wax de, ci mission yi la war a bokk. Aar ko rek ci mission yi la bokk. Fa mu taxaw ñu taxaw fa. Bu ñu waxee ñun dañuy fii fanaan, dañu fii fanaan, waaw.
Jërëjëf, ñu bàyyi la nga fàttali tur bi rek, nga def sa kàddu yu mujj.
Waaw, man maa ngi tudd Noako, responsable département Kër Massar, di wax fii au nom du coordonnateur Seydou Diallo, mais di rafetlu aussi suñu mbokk waa Kër Massar, toutes les six communes, mooy commune de Yeumbeul Sud, commune de Yeumbeul Nord, commune de Malika, commune de Kër Massar Nord, commune de Kër Massar Sud, commune de Jaxaay, ñëpp mobilisé ñëw fi. Dafa am ñi ñëwal ay car, am ñoo xamante ne dañoo fayal seen bopp ñëw. Donc même ñu ñëwal sax ay car, da ngay fay sa passe nga ñëw ci biir car bi. Donc mobilisation boobu la ñu xam ci parti. Ñun parti militantisme bu ñu indi mooy militantisme boo xamante ne kenn du la noot. Yaay bëggal sa bopp, nga ñëwal sa bopp, fayal sa paas, ñëw lekk, ut sa lekk nga lekk sa bopp. Bu fanaan jotee nga wut fay fanaan, buñ la woyee nga dem wuy ji. Ñun loolu la ñu xam. Foo gis Pastef fees rek, gars yi ñoo ñëwal seen bopp. Waaw, man su ma waxee sax lu ma daj pour ñu yegg si fii, voilà, 6 heures du matin ba léegi ñu ngi dang-dangi ba yegg si fii fu ñu yegg si nii. Mais nag fii honneur la, soo yegg see foo Ousmane Sonko ne fa mu la wooyee rek, da nga wuyu ci li nga xamante loolu la patriotisme, loolu la patriotisme laaj, amul lenn. Voilà, donc di wax ni que fépp fa nga xamante ne Ousmane Sonko woo nañu tey, ñu ko fa wuyu. Li ma leer ba leer ni xam na yoon, bëgg na yoon, bëgg nañu yor réew soppi ko, te lépp lu ñu fi teg moom ci ay tànk du luy jalgati. Xëy na aussi dañ noo tàmmal noot ba ñun ñu bëgg a miin nooteel, bay defe ne boo bañ nooteel rek da nga am fitna. Du dee, déedéet. Am na yoo xam ne ñu ko defee fi doo ko def ci réew tubaab bi, ndax ñoom nooteel dañ na foofu bu yàgg, doo ko fas a jéem. Donc état nañ ko bañ a jaawale gouvernement en place ak état, loolu dong la. Donc état moom état wu ñëpp la. Gouvernement en place ay waaye politique la yi nekk ci nguur pour gérer. Après dañuy dem, beneen gouvernement ñëw. Donc ñun nag ñun ñoo remplacer ñii en 2024 bu soobee Yàlla. Te yaakaar bu ñu am, Yàlla bu yaakaar tas. Xale yi, suñuy rakk yi ak xale yi ñëw, bu soobee Yàlla, lépp lu ñu nekk di liggéey nii dañ ci jot bu soobee Yàlla, waaw.
Jërëjëf. Ayca, jërëjëf. Kon mbokk yi, kooku mooy ki nga xam ne mooy coordonnateur Pastef bu Kër Massar. Tey nag mu ñëwoon fi nga xam ne mooy ci Touba, fekkee ci meeting bi nga xam ne ñu ngi ko fi war a amal fi nga xam ne mooy ci boulevard bu Ndoyeen, fële ci diwaanu Mbacké. Ñu wëy rek duggaat ci biir, xool yeneen responsable yi, daal di leen dékk suñuy micro, ñoom itam ñu àddu ci bis bi. Jërë ngeen jëf, ba ci kanam.